Tudd nga Imam Mor Samb, nga xam ni ñoom ñaar presque mënuma tudd ci bàyyi kii tudd. Daayira Moustarchidine wala Moustarchidaty am na benn délégation bi teew ñoom it, xam def ñoom Abu ak ñoom ànd ñoo leen fi teewal. Daayira Axyaar ñoom it teew na fi, jàpp na ko ñu koy ñu leen jiite. AFA mooy Association pour l'entraide et l'accomplissement des bonnes œuvres bu Bassirou Niang, ñoom it teew na fi. Gannaaw ñoom Serigne Omar ak ñoom Ousmane ñoo fi teew, Serigne Ousmane Diwa ñoo leen fi teew. Ñooñu daal teewlu woon na leen si ay tur yoo xam ne as na fi si ay délégation yu fi teew. Bu ko defee ñu dellu si président jigéen na fi dem ba kër waxtaan ak moom, waxtaan bi yaatu, ngir sant ko mu ñëw defal ñu conférence yi. Daal mu xamal ni daal moom peut-être Sénégal gii la jànge, commencé jàng muy Tivaouane la jànge, daara Tivaouane la jànge. Boo ko jógee dem Mboro, fii daal ci Sénégal ñaari daara yooyu la fi jànge. Bi Yàlla dogalee mu génn fii, ñu dem Égypte, fu ñuy wax Al Azhar, amee na fa benn maîtrise en charia, moom la droit laïque, c'est Institut du monde arabe. Moom bu jógee mu def licence en charia, moom mu def ci Institut supérieur Ligue arabe. Après ñaari diplôme yooyu naa la fa def, jël ci ak réew mi si ñibbi si ak ñibbisee ñëpp, entre autres si la demee ñibbi ngir yore fa daara. Donc yi ñu jëloon si gàttal daal jaar-jaaram loolu la. Bu ko defee xanaa moom comme tey ba léegi ñu xaar dañ koy jox kàddu rek, lu ci dul noonu rek ñu ko après bu ko defee daal sëñ bi kàddu gaa ngi noonu, ñu jégalu. Salaamaaleykum.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Alaaji Ahmadu Daane Samb, ñi nga xam ne moom mooy kilifa Càmbeen tey. Si Amadou Samb nee na ma bàyyam moom la góor gi Abdi Faati Ñang dénkoon ni ko su ma génnee àdduna te mu fekk la fi, bul xaar sëñ Babacar, bul xaar Alaaji Mansour, defal ma jébbal ma sama borom. Te loolu cër bu rëy la. Di nuyu sëñ Mam As Sarr, Alaaji Malick Sarr, di sët ci Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, di doomu soxna. Di nuyu sëñ Amadou Samb ak ñoom Mayoro bi ngeen ma boole woon, ñu doon jokkaloo ngir bis bi, ñu nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di jéggulu tam sunu naaj te dara waral ko lu dul réew mi tëddee, yoon yi doy yu baaxul, buñ ci boole xale yi am lu leen naqari, ñu baare yoon yi nga xam ne ci lañuy jaar. Loolu moo doon xat-xat bi nga xam ne moom mooy gàllankoor bu mag bi tax ñu naajee ñëw. Léegi waxtaan bi nag, ni ñu tëkkoo woon bu mu tëddee nii, dañoo waxoon ñu waxtaan ci ndawal lislaam, ndawu lislaam yaru alxuraan ak taxawaayam ci réewam wala taxawaayam ci askanam. Ñetti tomb yooyu lañ bëggoon nañ ci waxtaan. Ñu wax ci ndaw ci lislaam. Lislaam bu ne ndaw, ana fan la ko teg, ana lan la ci namm, ana lan lay séentu ci ndaw mu taxawee ko? Ndax lislaam dafa gis ni ndaw nañ ko bàyyi mu fo ba ca kanam, wala nit dafa war a xàmmee ni yow ak càmmee rek commencé jaar ci yoonu dëgg ba bi jaaw fekk ko. Léegi nan la lislaam gisa ndaw loolu?
Ay njariñam. Bu loolu jàllee, ñu wax ci ndaw ana ban taxawaay la war a taxaw pour suqali askanam. Bu ndaw yi ko ci bu fekkee ndaw nekk def nañ ko ci gox bu ne, su gëndaloo am réew suqali. Ndaw bu ñu demee ci langage Alquranul Karim, Alquran dafa am waxu. Alquran dafa jël baatu doole boyal ko ci ndaw. Maanaam Alquran bu ñu demee, suñu Borom: Allahu alladi xalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba. Laaya boobu, buñ ko xoolee, dañuy gis ni suñu Borom subhanahu wa taala dafa cee tënk dundu doomu aadama ci kaw suuf. Mu tënk ko ci ñetti tolluwaay. Tolluwaay bu njëkk bi, Yàlla ne na man may bind doomu aadama min doof, mu jóge ci ak néew doole, mu jóge ci néew doole, ndax yaayam bi nga xam ne ci la bawoo, fa mu ko wannee lor, Yàlla nekk ko ci biir, mu ëmb ko ba ni mu koy muccee. Moo tax wala ci xel loolu tudde xew-xew boobu mucc, ndax Yàlla ñu Yàlla musal, bakkan xaj na ci, bakkan des na ca ba tàyyi, wala tuddee ko mucc. Kon doomu aadama ki ko Yàlla dencoon, moom ci boppam dafa doy, dafa néew doole, ndax métit métit ci wàllu lor, métit métit ci ëmb, métit métit ci mucc, métit métit ci nàmpal. Ci kooku la gone jóge. Kon gone mën na am doole moom tam, ndax jëmmi mu jógee ci ku néew doole rek, loolu da koy wàll ak néew doole. Te li muy néew doole néew doole tam, ci day bi néew doole ji la ngay wéyu, moo koy defal lépp. Bu ko defee ak néew doole gën a yokkatu, comme ni ko sunu maam fi xaaj ma wax: fa muftaqirun li muftaqirin yunaadi yudaafu du'fuhu fi kulli xiin. Mu des suñu Borom: Allahu alladi xalaqakum min du'f. Muy benn tool bu njëkk bi. Doomu aadama day am fu muy jaar, Yàlla bind ko ci ak doyadi ak néew doole ak wéer ci keneen, du mënal boppam dara, ndax mënul boppam dara. Beneen toll toll bi nga xam ne moom moo ci topp: summa jaala min baadi du'fin quwwa. Ginnaaw néew doole boobu, Yàlla bind indi doomu aadama mu commencé di yéeg, di xàmmee, di ràññee, di yokku jëm ci ak am doole. Foofu ñu gis suñu Borom subhanahu wa taala ni mu melale doomu aadama bu fi tollee, mu quwwatan la ko tudde, mooy ak waxambaane. Kon lislaam doole la ko tuddee. Ba ñu dugg foofu, ñu jël jaar-jaar doomu aadama bu mujj bi, tolluwaay bu mujj bi mooy ak mage. Summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba. Yàlla nee na ginnaaw doole, ginnaaw ak waxambaane, ba doomu aadama dund dund ba jëm ak mag, ak mag moo ci topp, ak mage, mage moo ci topp. Yàlla jël mage daal ni ak néew doole la moom tam, néew doole ci kàttan, néew doole ci yu bëree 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 bëri yoo mënoon mënatoo sa ñaari ndey ñett, sa ñaari ndey ñeent, lu bëri bëri loo xamante ni bii Yàlla mënaloon la ko sa jëmmi bopp ji, mënatoo ko. Lu dul benn benn yi nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala bàyyi na leen ak seen xel, bàyyi na leen ak seen leer, bàyyi na leen ak seen xel ci àdduna ak seen yàgg fekke. Ndaw yi war a farfarlu, war a farlu bu baax, jël si ko ci ñoom. Waaye lu dul loolu rek, mag boo ko seetee, lu dul xam-xam bi mag denc, xam-xam boo xamante ni nii ginnaaw xam-xamu Alquran ak xam-xamu yar bi ñuy jëlee ci yaru mag, ak xam-xamu yàgg fekkee, mu nekk alal yoo xamante ni alalu ndaw ñi la, ñu war a farlu jël ko ci mag ñi yàlla yeer.
Wolof léeb na lu ne, nee na ku dem mag dem, ku demul mag dem. Loolu li nga xam mooy nga xamante ni moom la ñu mën ñu amal xel mu rafet boo xam ne day tegu ci am njàngum Alquraanul Karim ak yaru Alquraanul Karim ak yàgg fekkee ak ñaanal ndaw. Kon ñu gis ni Yàlla dafa jël lëkkale gone ak mag, ndax ku ci ne kii ñu ngi commencé dugg àdduna, jëm ci ñàkk doole, jëm ci am doole. Mag mi ngi commencé tàggu àdduna, di jóge ci doole jëm ci néew doole. Waxambaane bi nga xam ne moo nekk ci diggante bi nag, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala moom Yàlla tudde ko ni ku am doole la, ku ma may doole la, ku ma bind, ku ma bindal doole la. Loolu rek doy na ci ku am dégg-dégg xam suñu Borom subhanahu wa taala ana fan la teg ndaw. Lu doole doole moo tax suñu Borom subhanahu wa taala ko ci xereñam, moo tax gone nekkul mukallaf. Te leer na ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mu indi ñu fii ci àdduna, bind ñu ak li bind àdduna laaj lépp, te donte wa huwa ahwanu alayhi subhanahu wa taala, amul dara lu diis ci moom, amul dara lu teeŋ ci moom. Ci bu ñuy balance kàttanu sunu Borom subhanahu wa taala, du ñu ni nangam moo gën a yomb nangam. Wa huwa ahwanu alayhi. Loo defee ni moo gën a jafe ci say natt yow doomu aadama rek, loola moo war a gën a yomb sunu Borom subhanahu wa taala. Yàlla li tax mu bind ñu mooy ñu jaamu ko, mooy ñu xam ko. Ànd ak loolu lépp, gone gi fekk kàllaf sunu Borom subhanahu wa taala def ko mukallaf. Loolu kon leeral na nañ ni responsabilité gone fan la yem. Bëgg na xemmeem loola moom lislaam gone ñu teel koo tàggat ci diine, ndax ëllëg su magee mukallaf, ay cëram ak ay xolam ak yaramam ak deretam nii noonu ko diine jaxasee moom, jaxasoo moom bala moo nekk mukallaf. Loolu lislaam xemmeem loola ko way julli. Sant gone yi ñuy julli bu ñu amee 7 at, di leen neexal. Bu ñu demee ba am 10 at, bu julliwul, bu ñu ko julliloo mu bañ, ñu caw ko, ñu yar ko. Naka noonu lañ leen di war a tàggatee ci koor, dañu war a tàggat ci jàng Alquran, noonu lañ leen war a tàggatee tam ci wattandiku lépp loo xamante ni bii lu xaraam la, lépp loo xamante ni bii lu bon la. Bokk na ci liy wane fooraay bi nga xam ni lislaam foor na, muy diine joo xamante ni bii mënut a jóge ci mbindeef, sunu Borom subhanahu wa taala rek la mën a jóge. Yëkkati bu mu yëkkati taklif, togg jëf ci gone. Naka noonu tam mag am na at yoo xam ni bu fa yeggee, li téere fiqh di fee ak cheikhul faani, mag mu màggat ba jeex, ba mënatoo woor, wala nga dem ba mënatoo taxaw julli, wala nga dem ba ajoo Màkka ba mënatoo ko, yooyu yëpp lislaam am na nu la koy woyofale. Loolu mooy wane ba tey gis Yàlla waxoon ni sunu Borom: wa minkum man yuraddu wa minkum man yuraddu ila ardalil umur likay laa ya'lama min ba'di ilmin shay'an. Ndax mag dina dem a dem a dem a dem ba gone moo koy tane, ndax gone li muy néew néew doole, bis bu ne mu wan lu mu mënul woon, mais mag nag li muy jóge jóge ci doole, bis bu ne mu tële lu mënoon. Loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan na muslu sunu Borom subhanahu wa taala li ñuy ñaan, dem bañ leen weer ak weer, lépp ñu la koy defal. Am na loo xamante ni bii bu ko nit xasee def ci àdduna si àdduna koy wax ko keroog, man waaye ko ñëw dama ci jàng mu man yàgg naa ko noonu di mën koy ba taxawaay yu bëri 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 yoo xamante ni bii taxaw na ko. Ndax nit am na taxawaay yoo xamante ni bii boo ko xasee taxaw ci kaw suuf rek yow du nga xam, gàtt du xam. Bari na tam ku dund 90 at, ñu def ne 90 at la dund, te bu ñu xiyaasee sa taxawaay fii ci àdduna, daanaka dundoo sax 20 at. Sa at yu bari yooyu, li nga ci taxaw te taxawaayu fulla, li nga ci taxawu lislaam, li nga ci taxaw ak bokk, li nga ci dimbali diine, li nga ci taxaw sa réew, taxawu Yàlla gërëm, buñ ko.
Lu néew la la nga sàggan ak la nga fo ak la nga caaxaan, bu boobaa ñaan dund 90 at, te foofa en réalité daanaka dund fa 25. Moo tax sunu Borom subhanahu wa taala bu ñu ñëwee nag ci ki nga xamante ni nii moom mooy ndaw, sunu Borom subhanahu wa taala, moom da koo melal ni moom mooy doole, moom mooy kàttan. Tey mën nañ wax ni ak ndaw mooy loolu nii. Yaakaar naa am nañu suñu dee sax ñu bari Dakar la yaroo, waaye yaakaar naa gënuñu kaw ba fàtte wolof. Yaakaar naa gone yi gënuñu kaw ba fàtte wolof. Ak ndaw moom mooy loolu li dundu doomu aadama. Loolu li dundu doomu aadama mooy ak ndaw, ndax mooy léppi doole, mooy léppi doole. Doole ci wàllu ruu, doole ci wàllu siddit, mën a yenu lu diis, mën a dem fu sori, mën a toggoo ay coono, doole sax ci wàllu xel. Man lu mu neex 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 xel, léeg-léeg moom damay fàtte, wala doole bi jàpp ko, wala ay nit yi tànc ko ba seen xam-xam yu bare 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 nañ ko téye woon mu rëcc leen. Mais ndaw li nga xamante ni jaar na fi mu war a jaar, mel na fi mu war a mel na ni mu war a mel, yooyu yëpp du ko kaas, day am doole. Mais ba ci gars yi gën a bëgg li ñuy wax productivité, ki nga xamante ni koom-koom rek lañuy yittewoo, la ca ndaw man keneen mënu ko. Waaye ndaw li nga xamante ni bi nag jaar na yoon, ndaw mooy am bëgg-bëgg comme ambition bi ngeen am. Lii lu am solo. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu na wax naan mag ñi ne leen su Musaa yër mbooloo gis ci ay mag kese, amul la mu bëgg. Bu yëree ay mbooloo gis ci ay gone kese, du am la mu bëgg. Waaye bu yëree mbooloo, bu mbooloo taxawee, mu gis ca ay mag, gis ca ay ndaw, xolam door a dal, xelam door a dal, mu am yaakaar. Ndax ak wàllu yëngu ci àdduna dafa am loo xam ne ci ndaw rek nga koy def, mu am yeneen yoo xamante ni tam ci mag rek la ko Yàlla def. Fekke démb, xam pat yi, xam-xam yàgg fekkee, muy xam-xam bu leer bu yaatu, rawatina ba moo xamante ni bi Alquran moo la yar, ay wali yu ay nit Yàlla ñoo la yar. Expérience boobu nga xamante ni bi moom la am ci dund, loolu kenn warul jóg négligé. Amul benn ndaw bu war a jóg ni dangay defar ab gox wala ngay defar dëkk wala ngay defar réew ba pare am mag ñu mel noonu di leen négligé. Loolu jàll. Il faut ñu dem jëli loolu ci ñoom. Waaye nag fu jamono toll, wala tey bu ñu toogee Sénégal bi comme ñëpp xam nañ ko, coupure bi amee, ñan ñoo xalaat coupure? Am na kon ñu bari xamuñu sax, ma ne ñu bari seen xel ci dem, mais gone moo ko xalaat, dem wuti ko, wut ab plateau, wut gasoil, wut matuwaay ak yëpp ci loo xamante ni ci loolu laa fi di régler problème boobu. Loolu donc moom moo ko mën ci misaal bu gàtt rek. Mais lijjanti, xam lu ne loo war a lijjanti ci jamono, fan nga ko lijjantee, nan nga ko jaare ak nan nga koy toppatoo ak dina ko dikk, ñàkk a sonn, xëy ay sëriñ yu bari bari di cott dara la metti, loolu ndaw ko Yàlla sëriñ. Bu ko defee nag loolu may boobu, su fekkee may gi Yàlla def ci mag, bu ko defee ñoom ñaar mën nañu tabax tabax bu rëy, fondation bu dëgër, semb semb boo xamante ni nii Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala il faut dina ko yeggale. Ndax sunu Borom subhanahu wa taala àdduna bii muy téppee bu fi dund day dund boo xamante ni nii mi ngi ko sabab. Lu ne rek dafa am njëg, lu ne dafa am lu koy maye. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Lu ci ne dafa am lu mu ne ku ko bëgg nang ca jaar ma may la ko, subhanahu wa taala. Ndaw ak ndaw ci la doomu aadama di beese tàq, ci la xel di nàccee, ci la wér-gu-yaram di note, ci ngay gën a am xalaat, ci la doomu aadama di yokkoo, di gën a mën a jëm kanam. Loolu lépp ci ak ndaw la nekk. Ay kattan ak ay doole ak ay may mi ngi ci ndaw ñi.
Yoo xamante ni bii bu ñu teelee tegu ci yoon, mel nañ war a mel, ñu jaar leen fañ leen war a jaar, ndaw ñi luñ leen jariñoo woon rek doy na sëkk. Bépp gox boo xamante ni ay ndaw ña nga fa di yëngu, yëngu-yëngu booba doy na sëkk pour soppi réew. Même bu ñu xoolee ci wàllu société, wàllu doole yi nga xamante ni bii moom mooy nekk ci askan wala mu nekk ci réew, suñu jëlee ndaw, rawatina suñu réew yi nga xamante ni bii, macha Allah, da ngay takk ay soxna yu bari, ñaar ba ñett ba ñeent, am ay njaboot yu bari, moom nga xam ne dem nañu am ak ñaar ñett. Léegi boo leen wàññee, koo foofu seet ci suñu société yi, da ngay gis ko réew moo xamante ni bii 75 ya yëpp ay ndaw la. Ba dañuy majorité alternance, ñi fi toog nee nañu gone yi ñoo leen fal, te loolu wér na. Te am na lu ñu doon bëgg ci réew mi, mu taxaw nga simb sa simb ni dama koy jënd ci gone yi nga xamante ni bii ñoom ñooy jàngee wax, ñoom ñooy jàngee wax li xew tey, nga ni ñoom laa koy jëmbal fii ak 17 at, 18 at, nañ mag a voté, nañ soppi réew mi. Mais mag bi nga xamante ni bii am nay kóllëre ba noppi, am nay xarit démbam ba noppi, am nay intérêt, bu defee yaa moom moom. Mais fi war a liggéey dëgg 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 mooy gone. Ndax am na fi ko daan dëgg, gone yi doon jànge wax soppi soppi ba soppi di doore ko, ña ko doon jànge wax. Te loolu benn kilifa bu mag bu xew ci politique, bu Yàlla dimbali woon ci diinam tam ak administration, mu rocceeku ginnaaw ba féete suñu Borom subhanahu wa taala. Dafa am nekk sa Yàlla dimbali ko la musul jéem, ndax bu amoon sëriñ moo ko wax, ne xale yi daan jànge wax soppi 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 ba muy door a xew, ñoom ñoo màgg daane Abdou Diouf. Kon nag réew mi ku ko bëgg a soppi fii ak 18 wala 15 ci kanam, dañuy jéem a taxaw liggéey ci ndaw. Loolu lu ama am solo la loo xamante ni war nañ ci bàyyi xel. Loolu moo tax ñoom ñëpp wax nañ ko sànq. Fan yii demee ñu ngi wax benn commune boo xamante ni bii budget bi jël nañ 35 millions ni dalee ko, jël 5 million ni jàkka yeeg église yeeg ñoom seen ñoo ko moom. Xool loolu, loolu daal ay ASC neexalaat lan moo ko parce que dañoo ragal ndaw, xam nañ ni doole ji mu ngi ci ndaw ñi nga xamante ni bii mën nañoo voté. Kon ndaw jot na sëkk ndaw ñu xamaat seen bopp. Kon force centrale bi nga xamante ni bii de la société mooy ndaw. Kon il faut ndaw ñu xamaat seen bopp. Noonu ñu ko mënee ci réew mi, ku mën a soppi réew, fulli buur fal buur, kon rawatina sa dëkku cosaan, rawatina sa bopp boo xamante ni bii ma nga fa. Bi ñuy samp nga samp daara ji, dañoo def Thierno Mountaga Tall, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, defal ko wér, te yokk ko ay leeram, mu mët ay yéen ci diine. Di waxtaan ak moom ni ko daara yi ja nga xam mu ay wàllu yu bari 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 def ñu ko daara dañoo bëgg a taxawal pour dekkalaat ko, taal ko, mu daara ji deewul, fayul. Ndax taal bi ñuy taal bi Cheikh Amadou Ba am lu bàyyi def ci moom, donte bokkuñu woon ba yem, taal bi boo ko toppee foofu la kon fayul. Kon nag ñu ngi doon misaal si góor gi wax na ko sànq, yàgg na am leen waxtaan bi dafa nekk waxtaan respecté thème bi. Li nga xamante ni nii moom ngeen bëgg a def, ñun liñ ci jot a xam ak xeet ak fi ñu jaar ba samp ko, bu ko defee ñu weccente ci xalaat ngir seen daara yooyu, daara yooyu nga xamante ni bii nam meloon ba lépp na ñun ñëpp ñu taxaw suuf, ndax Sénégal li fi baax lépp ci daara la bokk. Kon nag buñ defee rek réew mi jaaxal, li fi baax lépp daara, loolu moom dañ ko am li fi baax lépp ci daara la bokk. Toujours ma wax ko, bu ñu rey dëgg la, sëriñ daara yi tam ñàkk nañ fayda lool, parce que ñàkk fayda mooy ñàkk xam sa bopp. Sëriñ daara moo war a ëpp ñëpp dignité, ndongo Alxuraan moo war a ëpp ñëpp dignité, ndax sallallahu alayhi wa sallam moo leen tàppal dara ni xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, ki gën ci yéen mooy ñi nga xamante ni bii ñoo jàng Alxuraan, njàng ma mu laaj te di ko xam ne. Mais sëriñ daara yi moo waree ñàkk fayda, njàng mi war a jàng duñ ko jàng, suñ jàngee ba noppi fulla ñu war a am, ñu am fulla, wéeru ñu war a wéeru ci Yàlla, muur Ñu war a muñ, doy lu ñu war a doy, yooyu yëpp amul. Dafa nañ daal jàng ko jàng kese la, moo ko lay ko topp ko borom ñaar dërëm yi ak borom poche yi ñu lay mosal di la dégg. Te loolu ñàkk fekk la. Mais réew mi kon li fi baax lépp ci daara la. Loolu il faut ñu xam ko. Loolu doy na sëkk junj ak misaal ak argument pour ñu dellu ci daara. Réew mi bu ñu fontoo, li ko lëjël mooy ñu diplômé de grandes écoles. Bu ñu fontoo, ñi ko lëjël ñu toll bu lëjee, ñi tax jaar yoon, ñi ko yore mooy ñi nga xamante ni bii ñu ngi diplômé wu ci grande école. Ngeen di wax grande école, diplôme ñu gën a kawe, di ko yor ci wàllu tubaab ak anglais, tey réew mi seen loxo la ne. Kon bu lëjee ñoom ñoo ko lëjee. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel, ndax lan? Ndax yaru daara amul ci ñoom. Benn benn yi nga xamante ni bii yaru daara jiitu na ci ñoom, duñ mën a dem. Ndax affaire bi dafa pouvoir, dafa am doole. Pouvoir moo gën a gaaw ci wan nit. Yow mi ko yor di ko gérer sax day dem ba wan la. Ñu defee ni yow la, fekk pouvoir moom mooy réagir, mais yow en tant que tel nga xam ne yow réagir. Kon rawatina benn benn yi nga xamante ni ñu mos rek as poste, as poste, as dañuy jëlee. Kon loolu il faut ñu déglu, réfléchir, dolli ci waxtaan bi, seet ana nan la ñuy delloo ci daara ji. Ñu fexe ba liggéeyaat daara ji, joxaat daara gëdd, ñu fexe ba njaboot yi na daara daan jiitoo ci ñoom, di mujj ci ñoom, ñu dellu taxawal loolu. Ndax lan yasluha axiru hadihi l umma illa bima saluha bihi awwaluha. Al imam Malik radiyallahu taala anhu moom moo ko waxoon ni xeet bii di lislaam, di ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ak doomu aadama ak humanité jagade, bi ak doomu aadama jàddee yoon, la ko jagaloon, la taxoon mu jaar yoon, bu demee ba commencé jàddaat yoon, amul lenn lu ko mën a tegaat yoon lu dul loolu ko tegaat yoon bu njëkk. Loolu il faut ñu bàyyi. Kon léegi loolu dañ leen wax foofu rek pour ndaw ñi bàyyi xel seen bopp. Te ñëpp yéen lañ soxla. Parti politique yi yéen lañ soxla. Ñëpp yéen lañ soxla. Sëriñ si wuti taalibe yéen lañ soxla. Ñëpp yéen lañ soxla. Jamono seen boo demee ci société yi nga xam ne dañuy jëfe lislaam, di jëfandikoo li ngeen di wax polygamie, di encouragé, dimbali ndaw yi tam ñuy teel a denc, ndax loolu tam bokk na ci gàllankoor yi ndaw yéex a denc. Bu ngeen ci demee dañuy gis ni ndaw ñi ñu ëpp ci société bi. Moo tax arab yi dégg ko ni ndaw ñoom ñooy genn wàllu tey, ñoom ñooy lépp ëllëg. Tey foo dem ndaw ñaa fa ëpp. 15 at, 20 at, 20 at ci kanam, ñi ngay gis ñu nekk ay ndaw tey, ëllëg ñooy nekk mag ñi. Te wolof nee na loo doonul ndongoom doo doon sëriñ bi. Loolu moo tax lislaam jox na lool ndaw gëdd. Lislaam ba mu taxawee bokk na ci mission yu amoon solo lool, ay ndaw la ko féetale woon, ay ndaw daan nañ ko dox. Loolu moo tax ñi bëgg a soppi société ñëpp, duñ naa leen ko sànq, buñ jàngee histoire révolution yi, jeqeeku gi nga xamante ni bii aw xeet dina jekki-jekki jeqeeku ko, comme bu ngelaw lu foor yooyu bu dikkee di jeqi suuf si, noonu ñuy jeqi ko di fippu ni doy na, nañ changé, na ñeneen ñëw. Bu ngeen jàngee histoire boobu da ngeen gis ni lépp gën a am solo ndaw ñoo ñoo ko gàddu woon, ñoom ñoo ko dox. Woote yeneen yi bu ngeen ci demee, parti politique yi bu ngeen ci demee, ñoom ñëpp seen xol ya ak seen mbooloo ya ak yi nga xamante ni bii moo ko ŋànk, mbagg ya nga xamante ni bii ca la ñu taxaw, mbagg ya nga xamante ni bii ca la ñu gas jàppale ko ba mën a taxaw mooy ndaw. Kon loolu kon ndaw lislaam war naa xam boppam bu baax a baax. Moo tax lislaam bi mu ñëwee mu jox ndaw gëddaam lool, kaweel xaymay ndaw lool, wan ndaw ni na nga bàyyi xel ni Yàlla jox na la xéewal bu rëy boo xamante ni bi ëllëg dina la ko laaj. Ëllëg bu doomu aadama yi dekkee, balaa seen tànk yi di jóge fa ñu taxaw ci seen wetu bàmmeel, subhaanahu wa taala am na ay Ñeenti laaj ñeenti laaj bokk na ca laaj ba mooy doomu aadama bu ne nañ laa sa dund gi ana ci lan nga ko jeexal, ndax dund xéewal bu mag la bu Yàlla xéewale doomu aadama, te bépp xéewal la Yàlla séntu doomu aadama nga sant ko, nga gërëm ci Yàlla, sante ko Yàlla, sekkee ci ba ëllëg nga mën a am sa ngërëmu Borom subhanahu wa taala. Ëllëg nañ la laaj sa dund gi ana ci lan nga ko jeexale. Xam nga loolu doy na, mais ci biir dund bi du leen sa ndaw bi, du leen sa mag bi, dañ naan la sa ndaw bi, maanaam sa ngone gi, buñ la laajee sa dund gi ana ci lan moo ko jeexal, bu question boobu jeexal, duñ la ni sa ngone la ba nga kàllafagul ci loo nekkoon, duñ la laaj tam ba nga demee ba tële, ndax loolu moom beneen affaire, mais dañ lay laaj wa an shababihi fiima abla, sa ndaw la, sa doole ja, sa kàttan ja, mën a xëy suba ba ngoon 2 fan doo lekk, wala li nga war a lekk doo la lekk, doo ko yëg, doo sonn, doo xiif, doo mar, te xel mi di joxe baax li mu war a joxe. Sa at yooyu demoo ko toll toll ko ba nga ca tollee, yow doomu aadama, ana ci lan nga ko ràppale? Gis nga ràpp. Kon ndaw même bu ñu xoolee kii rek jeex yonent bi wa an shababihi fiima abla, lan la ko ràppale? Mais ràpp bu ñu waxee toujours rek mooy bees ko di woon. Kon Babacar mën nañu ci déggee ni ndekete ak ndaw ak bees, li ñuy wax bees tax bees kul mooy ndaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ni ak ndaw occasion la boo xamante ni du répété wu mukk, ndax occasion bu fekkee ne répété wu, boo ko jekkul mën nga ne ah naa xaar ba beneen rek. Léeg-léeg waaye romb la lu am solo lool, nga soxla ko lool, waaye nga dese koo jekk. Am ko leen ah ñu bari dañuy dégg léegi, waaw, mën ngaa am sax boo leen ba jekk ko sax te léegi yow. Waaye yonent bi nee na ak ndaw fursatun lan tatakarar. Bu nekkee Égypte, commerçant yu mag amoon bu ñu sànni wàññi, bu demee demee dem ba def affaire seen marchandise, bëgg gaaw li ñu def mu jeex bi indi beneen, dañuy bind ci magasin fursatun lan tatakarar, ab occasion ngi nii ak mànga ni moo mànga ni moo xam ni dootul baamtu, kenn dootul am. Gaaw leen gaaw jënd, bu la rëccee rek dootoo gis ci sa giiru dund. Yonent bi nee na am ndaw ci misaal fursatun lan tatakarar, waaye war na ci képp ku am xel mu màng ak ndaw, ndax ni doomu aadama di mën a mel ci ak magam yépp ñu ngi koy màngee ci ak ndaw. Waaye bu ndaw bi wanee ginnaaw rek jeex na, ngay mbuus. Sallallahu alayhi wa sallam ni ixtanim xamsan qabla xams, yow doomu aadama na nga màng juróom yëf yoo xam ne xéewal yu mag a mag a mag la, waaye li ñuy nekk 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 xéewal, Yàlla da leen a able, da leen di nangu, te bu leen nangoo seen safaan ñoo fay wuutu ba keroog ngay di ñëw. Bokk na ci muy na ngeen màng sa ndaw bala ak mag gëdd ñu. Yow ndaw mi, yow ndaw, na nga màgg, na nga màng sa ndaw. Màng muy profité, na nga profité ci sa ndaw, li mu laaj lépp na nga ko jox, nga waaj bu baax a baax a baax balaa ak tëlee ñëw. Yonent alayhi salaatu wasalaam wax ni ndaw lu tege ci, ndaw lu tege ci yoonu Yàlla nekk sunu Borom subhanahu wa taala ëllëg yawmal qiyaamati bu tàngee ba tàng te kenn du fa am ker ku dul keram, ndaw bokk na ci catégorie yi nga xamante ni bii sunu Borom subhanahu wa taala moo leen di keral. Loolu moo tax bu ñëwee ci lislaam dinañ gis ni ndaw ñi musuñoo deñ di yenu yen ba gën a rëy, yen ba gën a diis. Daaw ñu ko bàyyee mag ñi ngi yëkkati kàddu sunu Borom subhanahu wa taala, di yëkkati baatu Yàlla ngir dundal sharia. Bu ñu doon jàng tey histoire saxaaba yu ndaw yi ci woote sallallahu alayhi wa sallam, dinañ gis ni ñu bari lañ lool. Amoon na ca sayyidatu Fatimatu Zahra radiyallahu taala anhu, amoon na ca sayyidatu Aïcha radiyallahu taala anha, mi nga xamante ni bii ci 6 at lañ ko may sallallahu alayhi wa sallam. Bu mu amee 9 at, Alaaji Maalik nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël ko ñu jébbal ko. Loolu nag war ko lijjanti ak ñiy tere mariage précoce. Sallallahu alayhi wa sallam ñu gën ñëpp, gën a xam ñëpp lu jaadu lu jaaduwul. Ñu ngi ko may Sayyidatuna Aïcha ci 6 at, ba mu amee 9 at mu jébbal ko. Léegi nag loolu la gars yi dañu mu am te nee nañ ay jullit lañ. Lu leen dee gàllankoor islam. Ah déedéet, bu wéerul kay du ma ko wax. Bu ko defee bu wéerul kay loolu kenn ko am na ku ñuy jàngale mu loolu jafe-jafe mu ko wooyoo dafa yokk at 9 ans 9 ans sama ko wax bu koy yokk ba ko xaw a kii tuuti, ndax ndaw ñi seen yéex a dencante musiba rek lay indi. Ndaw lu jigéen yéex a dem kër, ndaw lu góor yéex a denc, musiba rek. Bokk na ci li gën a mën a gàllankoor ndaw ba li mu war a joxee du joxe mooy ñàkk bëgg sëy, ñàkk sëy wala muy fo, maanaam jànkuwante kàttanu bëgg sëy te mënoo sëy ngir am nañu la téye. Di dund ci société boo xamante ni bii foo sànni sa bët yaa ngi ko teg ci awra jigéen ñi, jigéen ñi tam foo sànni sa bët yaa ngi ko teg ci mbagg xale góor ak dënn xale góor.